Nee naa la bayra bu ma la jox, waxuma dama lay defar bayra de, at boobu nga tàkk si fayaat at bu si des à vie ngay continuer ak bayra di saf nit ñëpp, boo waxee mu neex ñëpp, fooy toll tudd sa tur. Waaye du ma la jox bayra boo xam ne damay laal si say at, déedéet, lépp si alxuraanu karim ak ay sunguf, jàppala tur Yàlla. Waaye daal ndaw ñi buñ leen di defar bayre nañu xool ba xam seen at bu méngoog bayre buñ leen di jox. Nee woon naa la jamono yi ñu génn ñu bëri jox nañ leen bayre boo xam ne attanuñu ko, ñii di dugg si ay jaaxu, ñii di dugg si ay tooxi doon, te fekk na lu ñu sangu moo diis ak tul yu ñu leen di jox si réseaux sociaux yi nañ ko moytu. Garab yi nga xam ne dañ koy teg si marché yi di ko jaay, képp ku yor lu wér doo ko teg si taabal bi di ko commerce, danga koy denc ba nit soxla nga jox ko. Mais tul yu bëri dafay ànd ak xafta, moo waral ndaw ñi di jamante di rayante seen biir. Lu baax du feeñ ci ay pénc, danga koy làq.
Dëgg la.
Am na siru yoo xam ne su ko bët tegoo si secret siru boobu naaw na, xam nga loolu.
Déedéet.
Siru boo xam ne jigéen bu musta am jëkkër bu ko tegoo pour mu dugg si néegu sëy day jafe.
Laa ilaha illallah.
Ñaata jigéen ñuy toog di ñaanloo ay sëriñ pour bëgg am jëkkër, te secret am jëkkër lu yomb la.
Bëri na.
Am na fas boo xam ne 40 guddi bu ko nit ki takkee dégg ku ne ko soxna nga bëgg, wala fuddan boo xam ne bu ko fuddanoo dégg ak xëy, waaye lépp rek ci kaw Yàlla am si.
Alxayri.
Ndaw ñi daal nañu moytu yenn bayre yu tàng yi ñuy sangu, moo tax ñuy dugg si tooxi doon.
Macha Allah.
Bayre boo koy jox nit da ngay xool lu méngoog atam nga jox ko bayre boobu ak kaaraange, loolu laa wax.
Sëñ Mara, dañuy ñëw ci wàllum bayre te nag xam nga moom buñ naan bayre moom dafa am lenn loo xam ne ni am na koo xam ne ni daanaka moom moo ci topp, moom lañ naan le centre du peuple. Nit ñi bëgg nañ ko, bëgg naturellement ba fan yi gis nañ ci ay jafe-jafe yi nga xam ne ni maanaam ñu ngi ko ciy tudd. Waaw, nga am loo ma ci wax nag, ma bëgg ñu waxtaan ci loolu, sëñ Mara.
Wally Seck si boppam mooy sant peuple. Dama ne la Wally Seck képp ku yaakaar ne Yàlla da koy gàcce, yow yaay am gàcce. Bindal, man maay waxaat ak yéen askanu Sénégal, déglootu leen lii ma ngeen waxaat. Dama ne Wally Seck dinañ ko wóolu mu taxaw si kanamu juge, waaye kenn du ko tëj.
Laa ilaha illallah.
Dama ne Wally Seck dinañ ko wóolu mu taxaw si kanamu juge, waaye kenn du tëj Wally. Na xam nga leen, Wally Seck si boppam ndeyam dafa liggéey ci kër baayam. Képp kuy yaakaar ne si moom yow yaay am gàcc, moom dina am gàcc, yow yaay am gàcc. Am na ñoo xamante ni si boppam mun nañoo jéng, waaye duñu mus a daanu. Ba si yow mii si boppam, képp ku yaakaar ne yow Yàlla dina la gàcce, kooku mooy am gàcce. Dama ne la yow damaa jël si yow engagement, dinaa ñëw si Wally, mais dama ne la yow damaa jël si yow engagement. Képp ku jéem si yow fande, kooku mooy fande ëpp. Képp kuy sedda sa xol, Yàlla di sedda xol. Képp ku tàngal sa xol, kooku day am gàcce at. Wally Seck lu ndeyam liggéey si kër baayam si boppam, képp ku yaakaar ne kooku mooy fande, yow yaay fande.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wally Seck dina taxaw si kanamu juge, dinañ ko wóolu nag ay yoonu yoon, waaye kenn du ko tëj. Feewu 2024 bii Wally nga siy dégg, ba 2026 Wally nga siy dégg.
Ñu ngi si 2025.
Ñu ngi si 2025, 2025 ba 2026 Wally Seck dong nga siy dégg, waaye kenn du ko tëj. Ay waay, ki nga xamante ni si boppam yéene nañ ko kaso, am Wally jàppal Wally, waaye kenn du ko tëj. Nee naa ngeen dencal image bii, dinañ ko wóolu de, waaye dina wuyu ji ci kanam juge, ñu tontu ko, ñu laaj ko mu tontu, ñu bàyyi ko. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci côté am nañu wàññi wax ji. Gis naa ko koo xamante ne dañ kaa dugal ci néeg bu lëndëm.
Muy kan?
Ah, damay bañ a tudd tur. Lu muy génn di ba génn bëri na torop, te yor na porte parole daanaka jamono ji na moytu ku jege Wally.
Ku jege Wally. Ah, kenn de lañ xam ne moom mooy porte-parole te muy joxe bakkanam.
Sinon Sinon ah, nguur kenn du ko jaay doole, te justice kenn du ko jaay doole.
Dëgg la.
Bëgg nit ki ba nga wax loo xamante ni ëllëg da ngay dugal nit ku nekk war nga kaa moytu. Mais Wally Seck mii ndeyam dafa liggéey, kenn du ko tëj su doogee Rasulillahi.
Leer na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man sëñ Mara maa wax lii. Wally Seck ngi nii di doxal liggéeyam bu mu doon liggéey, ndax ñu wéeru si ginnaawam dafa bëri. Waaye lii mu wax ne dakaa wax na xol bu jeex, waaye Wally Seck ngi nii di continuer di liggéey.
Di reprendre liggéeyam.
Di reprendre liggéeyam. Te kenn du ko tëj ci doole Rasulullah waaw.
Mais sëñ Mara, révélation yooyu doy na waar. Ah, fan nga sukkandikoo loolu, maanaam ba wax lii nga xam ne ni mooy lu ni mel? Parce que ñi lii nga wax ni, sëñ Mara, ko amul fi dëgg du ko wax.
Alxuraanu karim ak turu Yàlla ak gëm ne lépp lu am Yàlla ko am. Wally Seck da nga yaakaar daa bàyyi boppam nii. Wally Seck ñu koy ñaanal te xamul leen ñoo ëpp fuuf ñuy ñaanal Wally Seck. Te ndeyam dafa liggéey.
Yaa ilaha illallah, dëgg la.
Am na ñoo xam ne seeni ndey lu ñu liggéey seen kër baay, képp ku yaakaar ne yow yaay ñoom dañuy fande, yow yaay fande. Wally Seck kenn du ko tëj. Teguma ko fenn ku lu wudul alxuraanu karim ak turu Yàlla ak gëm ne lépp lu am Yàlla ko amal. Gëm ni ñun ñii jaami xeebu nañ te yaakaar ñu dara dul guddi. Neewoon naa ko ba tàyyi, yonent Yàlla Isaa moo doon wax naa su guddi jotee diggante 3 heures du matin jàpp 4 heures, loo ñaan Yàlla def ko. Jàmm bu ne mën nga ñaanal sa bopp ndax dara amul lu dul Yàlla. Boo jàppoo ba set, sol sa yére yu weex tàll ne allahuma, Yàlla sànni nga noppam di nga déglu. Kon doomu aadama yi nañu gëm seen bopp, xam ne lépp lu am Yàlla ko amal, lépp lu nekk Yàlla ko nekkal. Wally Seck sëriñ bu ne dañuy tëj Wally Seck sa gis-gis wérlu ba nga bokk toogoo si lu leer. Wally Seck nañ ko woo mu taxaw si kanamu juge, waaye lépp si jàmm lay mujjee si doxee Rasulullah.
Sëñ Mara, balaa ñuy jàll ci leneen, mais sëñ Mara, man leen na mooy jaaxal sëñ Mara, ndax nga ñambaas ko ci wax.
Damaa gëm ni xat-xat yi bëri na si yow, xeex yi bëri na si yow, waaye lépp si jàmm lay mujjee. Boromi tur képp ku ko yaakaar dafay am gàcc, yow yaay am gàcc. Même boo sanguwut, boo takkut, sa rawxaan si boppam mi ngi lay protéger jamono ji. Man maa nga wax nii nañ ko yemale foofu ndax mbirum internet la te da nga di sama waay te bëgguma yaatal lu bëri si yow ngir ëllëg yeneen sëriñ di ko jël di ko wax, bëgguma loolu.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ Mara, lii nga xam ne nii moom la ñuy waxtaane tey muy wàllum seetu rab yi. Bëri na ñu koy wax nag, ci wax rek la yam, parce que loolu nag, ah sëñ Mara, du yëfu xale ah.
Seetu xam ne si Idrissa yu teel Idrissa nga wàcce seet 16 buntu. Ne woon naa la seetu xam ne boo ko tombee di nga xam turu nit ki, ban jour nga gën a si jamono, ban jour lay faatu, muy seetu xam ne. Rarement nga si seetal nit wax gis ko nag, gis doomu aadama bi yomb. May seetee si ram, di seetee si kurus, di seetee si kaamil Alxuraan, di seetee si ay bëtu nit. Nit ku ma ne jàkk dinaa xam say mbir, yow yaay kan. Seet jamono ji dama kaa peeg te damaa teg fu leer seet. Nee naa ba tàyyi ba gëstu xam-xam jotee damaa dugg si biir àll bi gëstu xam-xam, toog fu leer doog a génn si internet di wax. Yoruma yëfu gone, yëfu mag laa yor. Baat bi nag ñu koy bàkkoo bëgg na, waaye ku wéet xam sa bopp.
Muy lan?
Yoruma yëfu gone, yëfu mag laa yor. Bëgg na si sëriñ yi de, waaye boo jaxasoo ñoom di nga xam ne ñi fii dara nekku fi.
Dëgg la.
Waaye man ku ne ma jàkk yàgg a topp samay wax, lépp lu mu wax nit ki doomu aadama gis nga ko. Képp ku ma jëflante it awuma si gàcc, jàmm dong laa si am, waaye lépp maa ngi koy sant Yàlla. Waaw.
Sëñ Mara, góor yi nga xam ne nii dañuy tële nag di gaaw jot seen bopp, lan nga leen indil?
Stress mun na kaa def. Booy doog a wàcc sa soxna na nga gaz bi jeex, boo waxee ak moom mu tappas la histoire, boo ko tiimee mu naan na damaa sonn, sama yaram bi pay métti. Naka nga koy tiimee di jot sa bopp si moom? Bu dul stress. Ñu bëri ñu ngi jaawale stress bu bëri ak gaaw a daal. Stress bu nga jàpp boo sikkee sa soxna da ngay gaaw a daal, mais boo amee conscience tranquille yaay raw fas ci kaw jigéen. Mbir mi jafewut, yomb na. Ki nga xamante ni da ngay tiim sa soxna di gaaw a daanu, am na sunguf yoo xam ne boo ko booree meew, boo xooyee ko naan guddi googu sa soxna moo naan la sonn naa wàcc. Am na yoo xam ne ay fas la te ay jat yoo xam ne si ay mbirum maam nañ ko jëlee, nekk lu ñuy wax ci internet. Waaye nag foowee sa bopp day tax nga dem ba sa sidit bi ruus dootu amati kàttan. Foowee sa bopp en général rab mun na kaa def, taf ko fat si jëmmu nit ki, jaxase xeram di ko perturber muy foowee boppam. Bu dem ba bu ko deful sax da ngay gis Ndoxu ngóoram bi di wàcc si kawam. Am na xam ne dañuy tësu jigéen ñi. Bu si nekk ku mu dal lii, ku mu dal bu ñuy jëflantee, Yàlla defal la sutura.
Macha Allah.
Waaw, yor naa si ay secret yoo xam ne daal nekk lu may wax si internet. Mais soxna yi nañu bàyyi seen borom kër yu ñuy teg stress bu bëri ak di ngeen jural fitna ak di ngeen tàppaas coow. Coowu guddi baaxul si néegu sëy. Jigéen bu ko fi bàyyiwul, doom joo mënti jur si fitna dong lay da lay yóbbee. Man maa nga wax ni tey góor ñi it nañu yërëm jigéen ñi. Jigéen ju bàyyi ndeyam bàyyi baayam ñëw ba si yow jéem kaa jàppale. Waaye soo jugee yow jukkoy sàmba ara yor sa xaalis ne soxna sa soxna yoruma. Soo génnee di ko may si internet bi, loolu baaxul.
Dëgg la.
Du ko def.
Dëgg la.
Nañu yërëm jigéen ñi. Waaw.
Sëñ Mara, fu ñu tëjee mooy que ne am na benn jaaykatu diw boo xam ne nag fan yii nag gis nañu doomam di génn lool si réseau yi. Ban jàngat nga am ci loolu?
Mais Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Mame Ndiaye de, dama ni doomam ji si boppam bokk na si njiglaayam. Xam nga loolu am na ñoo xamante ni kuréel goo gis am na si kenn koo xam ne mooy doon saraxu kuréel googu. Mooy yow say mbir. Ñu bëri da ngay dégg ñu naan Mame Ndiaye Savon doomam bi dafa teel a génn, waru kaa génne. Loolu pour lan la? Fuñ ko teg? Mame Ndiaye Savon doomam bi, ku yor doom nga bëgg ko sa biir xol, nga fësal ko sa biir internet. Bu dee li ngay woote dëgg la. Doomu Mame Ndiaye Savon boobu de dafa bokk si ay gàllaajam.
Ah bon?
Waaye gis naa fan yee passé mbir moo xamante ni ay jigéen ñu doon jaay diw, xuloo woon, juboo, woote ndiiraan, di toog di kaf di ree. Loolu dëgguwul si ñoom.
Sëñ Mara, loolu boo ko waxee ba doo jaxase war carte gi.
Dama ne loolu dëgguwul. Lu feeñ si xol doo ko tirise.
Mais ñoom ñoo ci
Image bi denc ko, dama ne yàgg-yàgg dañuy joxe soowaat. Yeneen tiw ñu jàmm seen biir ñoom jaaykati diw. Léegi nga gis laay fi tàmbaliwaat.
Mais sëñ Mara, loolu boo ko waxee ba du jaxase waat carte gi yow it.
Nekkul mbirum jaxase. Lu ma wax dama kaa gis muy ñëw. Seen ànd boobu dëgguwul. Ndax jigéen ju nekk njiit bi kooku nañu soxore. Te Mame Ndiaye Savon nee naa la ba tey ndeyam dafa liggéey si kër baayam. Képp ku ko yéene fan yow yaay fan. Lii laa wax. Maa ngi ñaan réewu Sénégal yàlla na ñëpp am jàmm. Di nga ñaanal sa site bii yàlla na yëg ci doore Rasulillah. Di ñaan réewu Sénégal yàlla na xewal gi yokk, jàmm gi bëri ci kattanu mbootum Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mara.